Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndaxte génn wax li nga xamante ni moom la ko loolu la doon dund ak Mario dem ba jot na ci am ay avortement ak yéen xamul. Gis nga, je pense que ni loolu noonu presque Sénégal yëpp ñu ngi ciy wax, te Mario ko xam-xam yéen seen xarit la, seen frère la. Li ndaxte wax ci seen frère wala ci seen xarit, bi nga ko yëgee, naka la la def, Idaly?
Day fen. Li mu wax yëpp du dëgg, day fen.
Mais Idaly, li nga wax nii.
Déggoo li ma la wax, day fen. Mario Mbaye, 2019 laa xam, maa ko njëkk a xam kuy neex fii 2019, première Covid 2019 laa xam, maa ko njëkk a bindal article, mu fay ma 200 000 article.
Mario ci boppam.
Barke alxuraani karim, mu ngi may dégg te laay waxee. Mario Mbaye, 2019 laa ko xam, boobu mu ngi fuwal, nekk troisième division Italie di fuwal. Dimbalee maire Kër Massar 4 millions, xaw ma 6 millions, xaw ma 4 millions, ñaaree benn la ci Covid bi. Man maa bind article boobu, mu fay ma. Je comprends nga, Mario Mbaye dafa yàgg def lu baax.
Mais Idaly, da nga ne ndaxte day fen, te moom moo nekk ci biir sëyam génn wax nga ne day fen.
Ah, ñun tam ay nitu showbiz lañ, ay nitu xam nañ nit bu waxee bu du dëgg ak bu dëgg. Bëgg buzz bu la tax a def léegi wala bëgg bad buzz.
Mooy est-ce que buzz la tamit?
Waaye déggoo li ma la wax xanaa.
Nekk lu mu dundul moom la expliqué.
Day fen. Bu wax ji bëgg ma ci sori, day fen. Elma wala déggoo ma. Bëgg ma ci sori, ñun xam nañ.
Expliqué ne ko Daan génn di taxawal dem ci kii.
Day fen. Day fen waay.
Soirée moom mooy génn parce que
Génn na ñaata at? 5 ans ñuy ànd soirée. Mu sëy ak moom noonu. Sëy benn 2 ans ñëw andi ana 5 ans yi mu àndoon ak moom soirée ak yooyu. Nañu bàyyi li ñuy def, nañu bàyyi yàq doomu jàmbur. Mario Mbaye moom laay wax rek, benn yoon la ma mos a te dama fay ma liggéeyal ko. Faale wu ma ko moom, dañuy tase soirée waale ak soirée Momo Dieng ak kii. Faale wu ma ko, soxlaa ma xaalis.
Mais lu ndaxte wax, d'accord ci?
D'accord ma ci tey, d'accord ma surtout du ma mos a d'accord. Déggoo ma xanaa? Du ma ci mos a d'accord. Day fen. Boobu boo xoolee dangiral ni mu waxee nga xam ne bu waxee.
Mais li muy wax nag yëg-yëg la, Idaly, ci moom yëg-yëg la.
Booy dañoo caprice. Déggoo li ma la wax xanaa? Day fen. Wax ji bëgg ma sori, day fen. Man ida aw ma ci preuve, du ma ko wax ci doomu aadama. Mais sénégalais yi ñoo ko maanaam nennu ñoo ko teg bët ba pare, parce que li mu gëjëgoon le président Macky Sall. Comprendre nga? Mais man gëw ma ne alalu askan wi loolu maye wala leneen, parce que alalam la laa xaal, parce que xaw ma fu mu ko jëlee. Comprendre nga? Man suñu Abdou suñu Baye Blaat li mu la wax rek, bul xool fi mu jëlee, fa muy def ngay xool. Man fa mu def laa gis, man fa mu jëlee xaw ma ko.
Mais tamit gis fu mu jëlee am na solo de.
Mais xaw ma ko man, mais mu ko xamagul mënu ma jugé.
Moom moo ko andil li nga xam.
Waaw, déglu ma, moo ko man xaw ma ko, parce que li mu am problème du problème ak état. Li mu am problème ak keneen la. Comprendre nga? Ñaari citoyen la jële, ay njënd ak jaay lañ daje, yaakaar naa, comprendre nga? Ba mu bindal ko segu 1 milliard 200 mille, 200 millions, comprendre nga? Kon loolu du wàllu état, wàllu jënd ak njaay la, man ak Abdou ak Idali la. Loolu yoonu état nekku ci. Am nga droit def sa plainte su dee dama la jaay, joxuma li ma la jaay, wala li ma la jaay am ay njuuj njaaj, am nga droit yóbbu ma ci yoon, parce que yoon ñëpp la fi nekkal. Mais buñ ne xaalisu état wala xaalisu réew mi wala xaalisu lii, nañu bàyyi tooñ. Sénégal nañu bàyyi tooñ te bañ singili nit doomu jàmbur, singili doomu aadama. Comprendre nga? Doro Gueye man joxuma dërëm, mosuma jox 100 francs bi bokk ndey ak baay, barke Seydina Mohamed. Mais xam naa nit ku baax la, parce que mu ngi def lu baax ci doomu aadama yi, mu ngi def lu baax ci artistes yi, yi jàppale artistes yëpp. Gars yi buñu ne en fait Wally Seck rek, ñaare Wally Seck moo gën a siiw, ne buñu ne Wally Seck, Doro Gueye ñëpp lay jàppale, ñëpp lay may, ñëpp lay jàppale si li nekk seen événement. Kon gars yi nañ ñaan Yàlla mu génn ci jàmm, comprendre nga? Bu nekkee moo def, yoon teg ko ci yoon, bu nekkee deful, yoon setal ko. Loolu kese la, parce que yoon nekkul fi kenn. Man gëwuma ay naan kii ak yi, man ku nekk ku jàdd yoon, dama bëgg yoon teg la ci yoon. Je comprendre nga? Parce que àdduna noonu la quoi, mooy tax dëkk bi dox, mooy tax dëkk bi kenn dootu njuuj njaaj. Dama bëgg ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon.
Kon lu yoon def ni, d'accord nga ci Doro Gueye?
Mais bien sûr, parce que comme nee na dafa jaan benn waay en fait, comprendre nga? Ay hectares. Sec bi mu jox waa ji baaxul ak affaire yooyu, affaire mu nem ay njuuj njaaj. Am nañ droit woo ko ne ko lan moo tax nga def li, am nañ ci droit, bien sûr am nañ droit, mais nañ bàyyi affaire xaalis askan lay lekk ak affaire yooyu, man loolu wóoruma. Je comprendre nga? Di ñaanal Doro Gueye daal, Yàlla bu ma fanaan tey, moom laa ñaan Yàlla, incha Allah, ci kattan Yàlla ak nu mën demee.
Allahumma amiin. Mais Idaly, ku la xam-xamee la Wally Seck, ah Wally Seck aussi ko xam-xamee ko nga xam ne moom mooy Doro Gueye. Je pense que ni son ñu bari yoo xamante ne da koy génne dina ko ci way. Seen président bu mu yëgee loolu, naka la ko dundee moom Wally?
Non, daf koy metti, parce que Wally bëggul ku nitam di am problème, daf koy metti parce que Wally Doro xaritam la. Ni mu nekk xaritu ñëpp, Je comprends nga, daf koy metti. Man j'espère ba nga xam ne daf koy metti, parce que Wally bëggul lu metti ci doomu aadama, rawat na ku sës ci moom, koo xam ne nitam la, koo xam ne ñëpp dañ naan kii kat xaritu Wally la, kii kat daa bëgg Wally. Daf koy metti, neexul ba ne daf koy metti, mais nag da koy jël lépp wékk ko ci loxo Yàlla suñu borom. Da ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla setal ko, ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla génne ko ci xat-xat bi mu nekk, mu delluwaat ci ay njabootam, parce que doomu Sénégal la. Xam nga, doomu réew mi la, te am na lu mu service Sénégal. Monument la Sénégal fii. Social bu ne def na ko, jàpp na fa ay jigéen ñu am ay liggéey, jàpp na fa ay ndaw ñu am ay liggéey bay dimbali seen i parents. Kon kooku tey nattu mënul ñàkk, mais bu amee nattu dañ koy ñaanal mu génn ci nattu bi. Mais Doro Gueye, li mu def ci lu baax rek, Yàlla suñu borom mën na ko wallu tey mu génn foofu tey. Donte en fait lu mu mën di doon, bu dee dafa njublang, Yàlla mën na ko dimbale ci kattan Yàlla mu génn fa ak lu gaaw ci kattan Yàlla. Mais loolu lay ñaan Yàlla ñun. Mais en tout cas dama ko ñaanal mu génn. Mais en tout cas Wally, affaire yi xam naa ne métti na ko, métti na keneen ak keneen, parce que du Wally rek. Artiste yëpp la seqal jàmm lu ma la wax. Momo Dieng woy na ko poy bu rëy, mu def ko lu nekk, keneen ak keneen. Ay Sidi Diop. Xam nga, kon dañ ko ñaan Yàlla mu génn ak jàmm ci kattan Yàlla. Mais en tout cas métti na Sénégalais yëpp tey li ñu def Doro Gueye, parce que tey Doro Gueye am na kër yoo xam ne tey moo doon jox dépasse. Tey mu jógee lii dañ am leen métti. Man de démb ba léegi affaire daf ma jàpp, barke Seydina Mohamed. Doro Gueye mosuma jox 1000 francs bu bokk ndey ak baay. Barke laa ilaha illa huwa, billahi wallahi, Yàlla rek moo tax may wax. Man damay bëgg nit te Yàlla tax, gis ko muy def lu baax may wax ci moom. Mosuma jox 100 francs bu bokk ndey ak baay, mais ñi mu doon dimbale samay frère lañ, samay lépp lañ, te Sénégal lañ. Voilà, loolu kese la.
D'accord, mais bi arrestation bi amee moom Doro Gueye, dafa am beneen coow tamit bi nga xamante ni jubaat na ci ñu ngi koy dégg nag di wax que ni maam Clara ak ki nga xam ne mooy rek Aïdara dañ doon xuloo wala ñuy jàppante. Loolu tamit ba njàng nga ci am? Gis nañ Ahmed Cissé wax ko, ba njàng nga ci am ci loolu?
Waaw, maa ngi gis télé yëpp di ko génne ak comme ki nga wax sànq si internet ay Ahmed Cissé nga wax yooyu. Mais su nekkee am na, xam nga, affaire de jigéen moom jigéen la rek, jigéen moom xelam matul. Donte Clara moo waroon mature, nekk mag, xam ne tey moo njëkk ci Doro, mooy lépp Doro tey, mooy pap, mooy yaayu Doro tey, mooy papa, mooy léppam tey, parce que dañ ne soxna su baax moo lay taxaw taxawaayu yaay, taxawaayu papa. Kon Doro bu amee problème bi tey, Clara, Doro ñu ne dégg Doro rakk ñaare ñetteel, Clara bu ñëwoon tey fekk fa kenn tam ak lu ko metti, war na mën a muñ lépp, bàyyi lépp ba Doro génn ci jàmm ak salaam. Mais du woon yoon.
Situation bi est-ce ci moom la leen maam doye woon ci situation bi, ñu war a mën a jàppale seen jëkkër, mais pas di xuloo comme ni ko.
Voilà. Waaw, foofu laay waxee, ma ne Doro ak nu mu demee lu ko metti woon, mën na bàyyi ba situation bi jàll mu doog di def lu ko metti, mais dem ba ci vraiment fi ñu tee Doro mu fay xeex, vraiment dafa ñaaw ci moom, dafa ñaaw ëllëg doomam di gis image yooyu tey, parce que gars yi nañu tëral ne loo fi def tey, suba say image say doom da koy gis te day ñaaw. Kon Clara laay jox faute bi, du ma jox ki nga xam ne moo di Racky faute, parce que xale la. Clara mooy yaayam, mooy léppam tey. Clara mooy yaayu Doro tey, mooy lépp Doro. Kon Clara moo waroon sàmm dignitéem, sàmm, xam nga, am lu mu wat ko ne vraiment bàyyi lépp ba Doro taxawu Doro ba Doro génn.